أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Góor ñi ak jigéen ñi, di mag ñi ak ndaw ñi. Tey ñaan toogaay bi yal nañ ko yàgg a toog, ànd ku wér ak yokkute, di ko ñaan ci doole Seex Ibra. Tey ji di nag cant gi nun ñëpp ñoo sant, waaye rawatina nun ñi nga xam ne noo yeewoo ci dëkk bi, te sunuy nawle wër nu, te kenn ku ne bëgg na ko bis bi, te nii nu ko amee bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu ko ni amee. Kon yal na nu Yàlla lafal cat te toogaay bi yàgg. Di sant nag ni ma sant jigéen ñi nag, wax dëgg Yàlla ñoom ñii ci dëkk bi sant naa leen. Di sant xale yii nag li ñuy tuut tuut tuut, yoon wii ñu aw yal na ko Yàlla gën a xàll, ñu gën a jëm ca kanam. Ndax ba ñu ko commencement, seen commencement nii la ñu def, toog toog nee ca miin nga ba yàgg ñu ne nun de nan waxtaan. Ñoom ba ñu koy waxtaane maa ngi ci sama néeg tëdd, ñu daal di yónnee ndaw ci man ni neel meer na kaay wuyu bëccëg. Ma daal di jóg fi ma tëdd, muroo sama musóor, dikk jóg leen ni leen mbaa jàmm, ñu ne jàmm dong. Xaadim mee nga xam ne moom neex rek ba ma ñëwee dama ne meer dañuy wooteeg sabar, ma ne ko ak sabaru jàmm, wooteeg sabar daxa naa woote fii ay jàngoo ko gën, ñëpp di ci ñëw.
Jàppal kee yow.
Loolee ba ma ko waxee ñoom ñëpp dañoo daal di ree, daal di ni meer de nun looloon lan doon woote, dañoo bëgg na def ak cant. Ñu ni nan woo meer laaj ko ba xam moo xam lu mu ne ciy wax. Man leen man de loolu ànd naa ci, lu ngeen ci def suba ba ca ngoon rek maa nga ca biir. Wax dëgg Yàlla nag ñu di ko def nag ba nëga ni te maa ngi sant suñu borom ndax gisaguma ci leen lu ma naqari. Te ñaan Yàlla nag ñii jigéen ñi takkoo jëmale ko jàpp ci mu gën a jëm kanam, yal na fi Yàlla gën a dooleel ñoom itam ñu gën koo man. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo di seeni baay nag di seeni mag, ah gone bu xàlleew yoon te yoon wa kat boo ko xoolee boo ca awee xam ne lii yoonu baax la, ñu gën leen cee jàppale, gën leen cee puus, gën leen cee téye ba ñu mën a jëgg fañ jëm. Loolu daal maa ngi koy ñaan sunu borom, yal na nu ko defal ci barke Seex Ibra. Ñii ci dëkk bi it sant naa leen, ndax su ma xëyee saa yu ma jógee yor saaw daal, kenn ku ma ñëw fi yow di nga kaf ak man, di nga reeg man, te lu ma la wax di nga ca nekk. Kon yal na nu Yàlla lafal cat, ànd bi gën a jëm kanam ci doole Seex Ibra Faal. Jërë ngeen jëf, yal nañ ko yàgg a toog, kontaan naa.
Taala barakatu. Ñoo ngi leen di baalu àq, di leen baal àq. Maanaam wax sax bu kilifa yi waxee ba noppi wax waratul, ndax ñoom mbay karam ñoom ñi ñëpp suñu kilifa lañ, bu ñu waxee ba pare waratu noo wax. Man mii toog nag fi ne ñoo fi samay kilifa, ñi des maay seen bàjjen, ñii may seen mag. Yéen waa Kër Mor Thiama nag fii ngeen jàpp bu leen ko baati. Tuxu du tax a bàyyi sa cosaan. Boo tuxoo foo mën a dëkk sa cosaan a gën a wóor fa nga dëkk. Touba Mbàkke nag moom kenn du ko wecceeg dara, waaye nii ngeen dëppaate bëgg a defar dëkk bi, yal na ci Yàlla jàppale. Yaakaar nag dina leen jàppale, ndax jóge ci tabaski mobilisé ñëw yendu fii def seeni benn rek seeni teranga, bu ngeen ko taxee di nga Yàlla na leen jàppale. Ndax seen Kër Mor Thiama benn bopp rek la, benn bopp dong la nag, noo bokk mel na maam munu jur, kon benn bopp la. Seen jigéen ñi nag ngeen war leen a sant, war leen a gërëm, war leen a ñaaxaat lii ñu def ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Ndax kër gu fa nekk bu Yàlla mayee jàmm ba mu ñoomaat déwén na ñoom ñëpp mobilisé, ndax seen toogaay bi kat couleur na jotaay bi, couleur na jotaay bi moom maa la xamal loolu. Nii ñu toogee nii couleur na seen jotaay. Maa ngi leen di ñaan nag bu déwénee jàmm yéen waa Kër Mor Thiama jigéen ñii na ngeen boole takkuwaat, boole ànd, boole woo seen ñëpp Kër Mor Thiama ngeen ànd def nii. Sant nañu, gërëm nañu. Gone gu ndaw nag daanaka ku ci gone gu ndaw ak fu mën a dëkk saa yoo xëy rek ñaanal ko, ndax newuñ ci lu may tànke baax ak tànke lu jub, dara dara lu naqar Yàlla rek taxawu ci. Yal na leen Yàlla jàppale ba fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Yéen a ngi ci ànd, yéen a ngi ci booloo, yéen a nga ca groupe ya, yéen a nga ca daayira yaag yëpp, lépp bëgg a toog di waxtaane jàmm rek la. Yal na leen Yàlla jàppale ba fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa. Wasalaam.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Yéen mbokki Kër Mor Thiama yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mboolu ñu jéggal. Maa ngi nuyu sama mbokki jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal groupe. Wax dëgg Yàlla dama leen di sant rek, ndax mënoon na maa woote groupe te kenn du ñëw, mënoon na maa woote tamit te su ma waxee ñu weddi, ndax benn lam du jib, kenn mënul dara, ñoom ñoo dooleel lépp. Ma leen di ñaanal li ñu man ren Yal nañ man déwén lu ko ëpp. Di sant sunu gone yi tamit, wax dëgg Yàlla, ndax woote wuñu concert, woote wuñu leneen, yoonu sëñ Touba lañ woote. Te sëñ Touba ay mbiram amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, tànki kanam rek, ca kaw ca kanam. Man na damaa mënta wax, maa ngi ñaanal ñëpp, di balu àq ñëpp, mënumaa wax, wax dëgg Yàlla kontaan naa daal. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Farija mi nga xam ni moom laa dénkoon kees gi, mu ma koy téyel, di sant Ami Gueye ak Awa Gueye, ñoom ñëpp, Maguette Thiam, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen sant, ndax yoreb xaalis jafe na te laajum xaalis metti na, te chaque jour ku ñu laaj nga joxe. Wax dëgg Yàlla, ab groupe yu yëkkati ko ak ànd boo xam ne ngay laaj xaalis neexul, waaye nag lépp dañoo xam ne Kër Mor Thiama rek lan am. Kër Mor Thiama moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Lépp lu nu am Kër Mor Thiama gi lañ ko fas yéenee indi bokk kook ñoom. Lu nu mënti am Kër Mor Thiama nu ko gënal. Nu ngi ñaan Yàlla jataay bi Yàlla nañ ko jataay ay téeméeri jataay ba suñuy sët di ko def. Kontaan nañ ci bu baax. Yal na Yàlla jëmale lépp kanam te may ñu gudd fan ñun ñëpp. Bu déwénee Yàlla nañ ko fekk, te suñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Lépp luñ ci bëgg Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi jéggalu bu baax nag.
بن كنت فاتحة با بن.